أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki internet Kumba Lamb TV, ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak bal leen ak yàlla yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu te nangul leen. Ñu am mbégte ak kontaan te dellu soit ak yéen suñu émission bii di leeral, te ñuy leeral leen lu jëm suñu wàllu diine ci wàllu alquran ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey nag ñu war a waxtaane li nga xamante moom mooy koor. Si lan mooy koor ak ay atem, kañ lañu woor, ñan ñoo njëkk a woor, lan moo tax ñuy woor, ak kañ la ko Yàlla farataal ci ñun julliti, ak aaya bi nga xamante ni moom moo ñëw ngir wax ñu ne bés ni ki tey koor farata la ci ñun. Ñu xamante ni ginnaaw bi nga xamee ni Yàlla sàkk na asamaan ak suuf, sàkk jinne ak ay malaakaam, àdduna wërngal këpp. Yàlla xool na nag suuf si, mu gis mu wéet lool. La mu bëgg nag mooy mu sàkk koo xamante ni moom mooy nekk ci kaw suuf di ko fa sàbbal. Ba mu ko waxtaanee ak malaaka yi, malaaka yi ne ko: yow Yàlla, xanaa dangaa bëgg sàkk koo xamante ni boo ko sàkkee mu nekk ci kaw suuf, soo ko nee defal du def, soo ko nee bàyyil du bàyyi. Waaw, xanaa ñun lañ lay sàbbal daf laa doyatul, yow borom bi? Yàlla mu ne leen: inni a'lamu ma la ta'lamuun, man xam naa lu ngeen xamul, ndax li ma bëgg mooy kuy nekk ci kaw suuf di ma fa représenté. Borom bi jël na suuf ak ndox, mooñ ko, teg ko nekk kun, nekkal fayakun, mu daal di nekk nit. Kon première création bi nga xamante ni Yàlla def na ko, nit la te góor la, mu tuddee ko Aadama. Maam Aadama, Yàlla sàkk na ko mu nekk ci biir àjjana. Yàlla nag oo na malaaka yi ne leen: yéen ñëpp malaaka yi, ñëw leen ngeen sujjootal kii nga xamante ni man maa ko sàkk ci sama loxo. Malaaka yépp sujjoot ba mu des Iblis. Iblis nag mu ngi bokkoon ca kooruk malaaka ya. Yàlla ne ko: waaw yow Iblis, lan moo tax nangu woo sujjootal kii nga xamante ni maa ko sàkk ci sama loxo? Iblis ne ko: Aadama mii day man maa ko gën, ndax man danga maa sàkkee ci leer, waaye moom danga kaa sàkkee ci suuf ak ci ndox. Suuf si nga xamante ni saa su nekk damay dëgg ci kawam, nga defar ci ab nit, bëgg man ma sujjootal ka? A déedéet, kii moom man maa ko gën. Borom bi nag ne: comme yow mii day dama lay sant nga bañ, bés ni ki tey di nga génn sama àjjana. Faxruj minha fa innaka rajimun. Rajim mooy koo xamante ni dàq nañ ko ci yërmande, yërëmatu ko. Tubaab ba ne radier quelqu'un mooy lan? Yërëmatu ko, génne na ko société bi mu nekkoon wala service bi mu nekkoon, dàq na ko. Kon borom bi nee na rajim, tubaab bi ne rajim. Waaye Iblis bañ ko génnee, avant muy dem taxaw na jàkkaarloog borom bi ne ko: Yàlla nag, durant li ma fi nekk yépp dama la doon liggéeyal, tey nag comme dàq nga ma, damaa bëgg nga fay ma, fay ma samay droit. Mu ne ko: lan nga bëgg? Iblis ne ko: li ma bëgg mooy nga bàyyi ma may dund rek te duma faatu. Loolu rek daal laa bëgg nga fay ma ko muy samay droit. Borom bi ne ko: man maa ne woon kullu nafsin zaiqatil mawt, bakken bu mos dund dina mos dee, wa kullu man alayha fanin, te àdduna léppay jeex. Loolu na comme wax naa ko ba pare, dootuma waxet lenn nag. Mënal naa la ko mooy ma bàyyi la ngay dund ba àdduna des tuuti, ma soog laa faat. Kon la ñuy jàpp mooy Iblis ba jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi nekk ci kaw àdduna ngir di liggéey luy yóbbu nit ñi safara. Waaye Iblis nag avant muy jógee foofu signé na contrat ba pare. Mu ne: yow Yàlla, Aadama mii nga xamante ni moom nga sàkk tey, nga ne sujjóotal leen ko, ma bañ, moo tax nga génnee ma, metti na ma lool.
Kon giñ naa ko ci sa màggaay, giñ ko sa teddaange, moom Aadama ak lépp lu mu jur ëllëg dinaa leen jël tàbbal leen biir safara. Borom bi ne ko ci sama màggaay bi nga tudd, sama teddaange bi nga tudd day, yow Iblis lay njëkk a feccalee safara jahannama ak képp koo xamante ni topp na la. Muy signature contrat entre borom bi ak Iblis. Iblis génn na fi nga xamante ni moom mooy ci àjjana, waaye maam Aadama des na nekk ci biir àjjana. Mu naan borom bi nag fii ma nekk day dama wéet, bu doon sama sago nga utal ma koo xamante ni moom moom may wéetali fii ma nekk. Yàlla bàyyi ko ba un vendredi soir, diggante tàkkusaan jëm timis, Aadama mu tëdd di nelaw, Yàlla jël si faaru càmmoñam sàkk ci maam Hawa. Kon avant Yàlla lan la doon def? La création. Jël na Aadama sàkk na ko, Aadama amul ndey amul bàyyi. Mu jël Hawa sàkk ko, Hawa am na papa, c'est parce que c'est faaru càmmoñu Aadama lañ ko sàkkee, mais amul yaay. Yàlla kon da daan créer avant la naissance doon am. Aadama yeewu na gis ku taxaw ci kanamam, kooku kan la? Hawa. Aadama riir parce que moom moo ñaanoon Yàlla ne ko utal ma ko may wéttali. Aadama riir ngir dem ci Hawa, Yàlla def benn barrage seen diggante ñoom ñaar. Mu ne ko waaw borom bi, lan moo tax man saa su nekk ma doon sàkku si yow ngir nga utal ma ko may wéttali, nga utal ma kii nga xamante ni ni mu taxawee noonu laa taxawee, jëmm ji ma am moom la am, waaye mais su ma bëggee yegg si moom nga def barrage sunu diggante ñun ñaar, lii day jaaxal na ma. Mu ne ko waaw xoolal sa bopp, ndaxte yow góor nga, moom mi jigéen la, kon yéen ñaar bokkoo leen sexe. Ñu ne foofu Yàlla bu deful woon barrage boobu entre Adama ak Hawa, kon nit ak nit ay takk jabar amul wala di am jëkkër amul. Kenn ku si nekk da ngay xool nit mu enchanté la, mu neex la rek nga commencé sëy ak moom, ngeen nekk ndoo foofu, nekk ay nekkaale. Léegi nag Aadama ne ko waaw kon man ngir ma mën a jot ci moom nan lay def? Mu ne ko répétel baatug laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Aadama répété baatug laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, barrage ba dañ. Kon sëy entre Aadama ak Hawa, Yàlla mu ngi ko takkee ci baatug laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, moo doonoon can ba. Waaye Aadama ne ko yow Yàlla, man xam naa ni laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di ngëneel, ñàkk koo jaamu di ay lor ku dul yow Yàlla. Waaye muhammadun rasulullah, Muhammad moom mooy kan? Dama yaakaar ni man nga njëkk a bind teg ci ki nga xamante ni moom mooy Hawa, mais Muhammad boobu moom mooy kan? Mu ne ko budul woon teg moom duma la amal yow, duma amal Hawa, duma amal jant bi, duma amal tamit weer bi. Esa maam Adama mujj d'accord. Maam Adama nag ak maam Hawa ñu ngi nekk ci biir àjjana. Iblis génn na àjjana. Maam Adama, maam Hawa, Yàlla nee na leen nag àjjanaa ngi nii, lekk leen lu leen neex, naan leen lu leen neex, waaye nag bu leen ma laalal garab bi. Mu wal leen benn garab. Garab boobu naka la tuddoon? Garab boobu mu ngi tuddoon shajaratul xuldi, te mooy garab boo xam ne boo ko lekkee da ngay sax foofu nekk fa. Ñoom ñu nga fa di lekk lu leen neex, naan lu leen neex, waaye di moytundiku garab boobu nga xam ne Yàlla daf leen noonu bu leen ko sax jege. Bis jot, Iblis fexe ba duggaat ci biir àjjana. Ba mu duggaatee foofu, kenn la fa bàyyi woon te muy Aadama, tey ñëw na fekk fa keneen ku jigéen ku tudd Hawa. Mu laaj leen, mu leen waaw yéen a ngi nekk fii si àjjana? Ñu ne ko waaw. Yéen a ngi lekk? Ñu ne ko waaw, ñu ngi lekk. Yéen a ngi naan? Ñu ne waaw, ñu ngi naan. Baa yéen a ngi tëdd fu nooy? Ñu ne ko waaw, ñu koy ñu ngi tëdd fu nooy, ñun moom no stress, ñàkk ñu dara te jooyu ñu dara. Iblis ne leen baa kenn terewu leen dara? Ñu ne ko Yàlla day garab bee rek la ñu tere, ne ñu mun bu ñu ko sax laal banaan dañ koy jege. Iblis ne kon sama politique bi ma bëgg a def, fan laa koy war a mën a jaaree ci garab gi? Garab bi rek lay mën a jaar ngir man niñ ma génnee fi nga xam ne moom mooy àjjana, Aadama ak Xawaa tamit ñoom it ñu génnee leen tamit àjjana. Iblis ne leen kaay leen ma wax leen secret bi nekk ci garab bi. Garab bii day képp ku ko lekk xamal ni ci àjjana ji rek ngay sax, doo fi jóge ba faw. Te xam ngeen fii ni mu neexee, Ah, bu ngeen demee si kaw suuf day di ngeen sonn balaa ngeen di amati dara, il faut di ngeen liggéey ba ñàkk ba sonn. Ñoom it jamono jooju xalaatuñu ne Iblis, pourquoi kon yow lekk woon ci garab ba ba tax Yàlla di la génne? Mais lu dul dañoo dem ci garab ba directement jël ko lekk ko. Bañ ko lekkee nag, yére yi ñu soloon moom moo njëkk a wadd ci suuf, ndax nit mooy na boroomam pour la première fois. Yàlla mi nga xamante ni boo nekkee sa nekk, tëj sa buntu, tëj sa palanteer, def fa lu baax wala nga def fa lu bon, moom gis na la. Mu ñëwaat ci Aadama, maam Xawaa, ne leen: man mii day gis naa leen. Léegi nag ni ma génnee woon Iblis mi nga xamante ni daf maa moyoon, noonu tamit laa leen di génnee yéen ñii. Kon yéen it génne leen sama àjjana, ngeen dem ci suuf. Bés ni ki tey lépp lu ngeen bëggati pour ngeen mën ko am, il faut di ngeen sonn, dem liggéey ba sonn, ñàkk ngir ngeen war koo mën a am. Waaye bés ni ki tey génn leen fi nga xamante moom mooy sama àjjana. Ñu dëkkee nag ñoom di ñaan naan: rabbana zalamna anfusana fa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Te muy ñaanu sunu maam Aadama ak sunu maam Hawa. Ñu naan: rabbana, yow sunu boroom, zalam naa, ñun dey tooñ nañu, anfusana, sunu bopp, parce que danga ñu ne woon bu leen laal, ñun dem laal. Léegi nag say jaam dong lañ, yow Yàlla. Fa in lam taxfir lana, xam nañ ni boo ñu jéggalul, wa tarhamna, te yërëmoo ñu day, lanakunanna, dinañu bokk, minal xaasirina, si ñi perte ñi. Kan mooy ki perte? Mooy ki dund dundam yépp, faatu, mu dekki sa kanam, nga jël ko dugal ko safara. Yow Yàlla, kon ñu ngi lay ñaan ngir nga jéggal ñu. Maam Aadama, maam Hawa ñaan nañ seen borom bi, Yàlla dina leen jéggal am du leen jéggal. Incha Allah toppal leen suñu waxtaan. Ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm. Mu doonoon seen émission Leeral, ngeen si ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Fall. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
رمضان رمضان ليتك دوما